Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo miiras ba noppi, ginnaaw ba nañu gisaat yeneen bagage yoo xam ne moo ko moom, nee lu mel ne ay kaala ak ay mel noonu, muy laaj nuñ koy def. Loola dañ koy miraasaat, dañ koy xayma ba xam ñu toll. Bu fekkee am nañu ko mën a jël, nañu jaay leen ko, séddale xaalis ba, wala ñu koy jël ñu xool liñ ci am, bu toll ak moom baax na, bu ëppee ñoom ñu delloosi. Waaye daal dañ koy miraasaat. Saa bu dara feeñee nekk ci moomeelu ki faatu ginnaaw buñ ko miraasee, loola dañ koy miraasaat, séddalewaat ko ña ko doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu ñu robee ak néew ba ñëw, dañuy teg ak paan def ci ndox, nee na nit ñi di ci raxasu, muy laaj atteb loolu. Waaw, xëy na buñ ci jubloo ne ña doon suul néew ba seeni loxo dana taq te xëy na foofa ndox amu fa, ñu ñëw di ci raxasu, waa xëy na mën nañ ko jàpp. Waaye jàpp ma ne lislaam moo digle ne wuñ suulab néew nañ teg am ndox, ku ñëw raxasu ca, ku aajowoo raxasu ak ku ko aajowoo déedéet. Bu fekkee daal am na ñoo xam ne doon nañ liggéey ca rob ba dara, seen loxo taq te amuñ fuñ ko raxase foofa, buñ gisee am ndox mën nañ ko ca raxas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu ñu robee ab néew ba ñëw dañuy teg ak paan def ci ndox, nee na nit ñi di ci raxasu, muy laaj atteb loolu. Waaw, xëy na buñ ci jubloo ne ña doon suul néew ba seeni loxo dana taq te xëy na foofa ndox amu fa, ñu ñëw di ci raxasu, waa xëy na mën nañ ko jàpp. Waaye jàpp ma ne lislaam moo digle ne wuñ suul ab néew nañ teg am ndox, ku ñëw raxasu ca, ku aajowoo raxasu ak ku ko aajowoo déedéet. Bu fekkee daal am na ñoo xam ne doon nañ liggéey ca rob ba dara, seen loxo taq te amuñ fuñ ko raxase foofa, buñ gisee am ndox mën nañ ko ca raxas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dëkk bi mu dëkk ak fi jumaa ji nekk mat na 8 kilomètre, moom nag day def bu àjjuma mu jógee ab dëkkam ñëw ci jumaa ji def si bayaan. Muy laaj ndax kooku bu ilimaan amoon ngànt dana ko mën a wuutu jiite àjjuma ji. Àjjuma de ki mu war mooy ku dëkk ci dëkk bi wala nga dëkk ci bitti dëkk bi far sax mbaalu ko yées. Far sax nag du sori 5 kilomètre ak genn wàll. Kon day mel ne 8 kilomètre moom ku fa dëkk te mu nekk ci bitti dëkk bi, kooku àjjuma waru ko. Bu dee dëkk bu mu nekk amul jumaa. Nit nag bu ko àjjuma warul du ko mën a jiite. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na góor guy jox loxo jigéen wala jigéen guy jox loxo góor ndax day toj njàpp? Waaw, bu fekkee ne ba mu koy jox loxo de bànneexu la ci jublu, bu ko joxee loxo am ca bànneex njàpp ma toj na, bu ko ci amut njàpp ma toj na. Bu fekkee nag jublu ci bànneex amu ko ca, kooku jàppam du toj. Waaye jëm ñi nag jox loxo jigéen moom, bu dee jàmbur bu jigéen daganut ci ab jullit bu góor. Maanaam góor ak jigéen ñoo xam ne jàmbur lañ, daganut ñuy joxante loxo. Bu ñu nuyoo asalaamaaleykum la ñuy wax, waaye joxante loxo muy saafoxante daganut ci ñaari ñooñu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy denc ab néew luy atteb ñiy yëkkati kàddu di jàng wala ñuy tudd Yàlla wala yu demee noonu. Waaw, ci madhabu imam Malik day ab néew dañuy tere di ko topp ak kàddu. Xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaam moo wax ne am néew deesu ko toppe kàddu, deesu ko toppe sawara. Nga bëgg ñi ñëw ci armeel ñëpp ànd ak dal ak teewlu, bu ñuy ñaanit ñu di ko yalu. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na luy atte ñi nga xam ne bu seen wayjur faatoo duñ ko miraas, dañuy wax ne lim bàyyi ci alal bariwut kon duñ ko miraas. Waaw, bu fekkee ne ñoom de ay mag la, ñoom ñëpp nekk ay mukallaf ànd ak seeni xel, juboo ci ne li fi seen bàyyi bàyyi may nañ ko diw wala jox nañ ko diw, loolu sañ nañ ko ndax seen alal la. Waaye lislaam moo santaane ñu miraas.
Buñ jubloo mayee ko kenn ci ñoom wala may ko ñenn ci ñoom nag, suba sañ nañ ko, na fekk nag ñu nekk ay mukallaf ñoom ñëpp. Waaye bu ci gone nekkee moom duñ ko sañ, gone kenn du ko maye, kenn du maye wàllam, kenn du ko saraxel wàllam. Waa ñi génne wàllu gone yi, mag ñi ànd ak seen sago di mag nag moom, su leen neexee seen wàll ñu may ko kuñ ko bëgg a may. Buñ juboo ci may ko ka ca mag wala ka ca gën a doon gone, su boobaa du jar ñu miraas, ndax ku nekk la nga ca waroon am nee nga may nga ko. Bu dul loolu nag dañ ko war a miraas mu néew ko bari. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na buñ noddee fajar, nit ki jóge këram te julliwul ñaar rakkee fajar, bu ñëwee ci jàkka ji nee na ndax day julli ñaar rakkee fajar wala war na mën naa njëkk a julli ñaar rakk yi mu nuyoo jàkka ji door a julli ñaar rakkee fajar? Waaw, ci mazhabu imam Malik, fajar bu xasee jot genn naafila lañ fa maye, muy ñaar rakkee fajar. Kon bu fekkee dafa ñëw ci jàkka ji, ñaar rakkee fajar lay julli toog bañ taxawal julli farata ji, mu ànd ak ñoom julli ko. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne sëriñ bi dafa digle woon ñuy jàng ginnaaw julli farata suuratul ixlaas 12 yoon. Muy laaj loolu. Waaw, loolu sax na ne sëriñ bi daan na digle ñuy jàng suuratul ixlaas 12 yoon ginnaaw julli farata. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli farata bu sujootee, nee na ndax ñaan yi muy ñaan mën na koo ñaan ci wolof wala déet? Waaw, li gën nag bu fekkee ne mën naa ñaan ci arab de mu def ko ci arab, waaye su ko mënul nag làkk yu man muy wolof wala lay sañ na ci ñaan, sañ naa ñaanal boppam, sañ naa ñaanal keneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na asakay mbay kañ la ko nit di war a génne, bu ñoree wala ndax dafa gis nee na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba indi mbay mi ci kër gi, sédd ci ñi ci doon jàpp ba noppi, la ci des ñu door caa génne asaka. Mooy laaj ndax noonu la war a demee war a déet. Asaka saa bu mbay mi ñoree rek bañ mën koo jariñoo la ci asaka war. Moo tax bu xasee àgg foofu, nit ki bu ci day jariñu lu mu cee jariñu it war na caa sédd asaka. Maanaam war naa nattale ba xam ne tool bi nangam la, kon asaka ji nangam lay toll, lu mu cee maye wala lu mu cee lekk bu ci mu doo ko jëfandikoo. Maa ngi dañ daan def bu ñuy mboolu sax, fu ñu daggee 10 mbool dañuy jël wenn wa teg fee, xam ne ci asaka ji lay bokk. Mu ne nag bu njëkk ci jaag bi lañ daan génnee asaka ji, buñ defee 10 mètre ber benn ba muy asaka ji. Léegi nag bi machine yi bojj yi dikkee dañuy bojj ba noppi, muy laaj loolu. Waaw, loolu de bu fekkee ndimbalan ki ñeel foqara yi nga xam ne ñoom boo leen ko joxoon it dañ koy bojj lu ci fay, kon nga bojjal leen ko ba mu noppi jox leen ko, loolu ndimbal la. Mais nit ki nag sañoon na ko génne ca ba mu nekkee ay gub, ba mu ko dee ab jaag. Waaye bu fekkee comme léegi jaag amatul xëy na daanaka wala dootu yàggati, machine yi ñëw ñu bojj lépp def ko ci ay saako, nu saako yu toll bu tolloo mën nañ ko caa xayma xam ñaata kilo la bay, mu génne lam ci war a génne muy fukkeel ba bu dee mbayu nawet. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne moom nee na dana góorgóorlu di jàngal Alxuraan, di góorgóorlu ci lu baax, waaye daal day mel ne seytaane da koy dikkal muy xalaat xalaat yu ñaaw ci anam yu wuute yu bari, muy laaj ñu koy laabiré ci loolu. Waaw, bu dee yemee ci ay xalaat rek de moom sunu borom du jàppe nit lu rot ci xelam te jëfewu ko waxewu ko. Bu fekkee xalaat yu ñaaw rek la, na fexe ba mu ci jëfe dara, ba mu ci wax dara. Te it lay waral xalaat na koy moytu, bu fekkee ne bu wéetee la koy waral, nay moytu di wéet. Lépp loo xam daal moo koy sabab, bu fekkee dafa am ñoo xam ne bu dee toog ak ñoom ci la koy def, na moytu ñooñu. Te ñaan Yàlla saa su ne Yàlla tàggale ko loolu, ndax loolu liggéeyu seytaane mooy dugg ci xelum nit di ko jax-jaxee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na seex yi nga xam ne dañuy juddu taqaloo, buñ doonee ay jigéen ndax mën nañoo am boroom kër? Waaw, ñu mel noonu de li ci waroom xam-xam yi wax, bu xam-xam saxalee ne kenn nit lañ, ndax am na ci yu taqaloo fekk ci dëgg-dëgg kenn nit lañ, daa am ay cër yu dolliku yi nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk. Bu fekkee benn dong lañ ci am, benn xol la Benn awra la yu mel noonu, nga xam ne day mel ne kenn nit la ku dolli ko ay cër. Su boobaa bu dee jigéen mën naa am boroom kër, bu dee góor mën naa sëy. Wallahu taala. Mbokk mi laaj bayit wi nekk ci xasiida Tuxfatul Awwaa, sëriñ bi wax: waxat amaata fuaadi doxku madadani ala atuubu wa nablul mawti yuqsiduni. Mais dafa am téere yoo xam ne wa naylul mawti lañ ci def. Waaw, yaakaar naa ne wa nablul mawti la nag, ala atuubu wa nablul mawti yuqsiduni. Bàyyi xel ne xasida gii nag di Tuxfatul Awwaa, bayit yi tàmbulee astaghfirullah, sëriñ bi defu ko, sëriñ bi da ko taxmiis. Cheikh Abu Madian al Gaws lañu wax ne moo ko def astaghfirullah yi. Bu defee yi ci des nag lu sëñ bi def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa góob ba génne asaka ji, nee na teg ko nag ba mu xëyee dikk fekk ñu sàcc ko, muy laaj ndax day génne waat asaka wala déet. Waaw, bu fekkee gàttañ lu amu ci de, ba mu ko génnee ci waxtu ba mu ko war a génne la, denc ko fu mu ko war a denc, ñu sàcc ko, booba musiba mu dal ci fuqaraaw yi la. Amma bu fekkee gàttañ loom nag moo ko sàggane, su waa day génne waat asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit koo xam ne nee na dafa ubbi ab place, ñu ne ko dangay rey ab gàtt saraxe ko, muy laaj atab loolu. Waaw, saraxe daal ci lislaam ak jaamu Yàlla la ci jaam bi war a jublu. Bu dee loolu nag, lépp lu amal njëriñ ab jaam mën na ko saraxe. Sarax sartuñ ci mu mel mu doon nangam wala mu mel nangam. Bu dee sarax bi nit ki def ngir Yàlla la, moom lu amal njëriñ jaam bi lay jël jox ko ko, jublu ci jaamu Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na njiitul réew moo xam ne ay jullit lañ, moom it ab jullit la, nee na mu defar ci réew ma loo xam ne dañ cee mooy Yàlla, ne lu mel ne stade, ndax dana am bàkkaar ci defar gi? Waaw, bu fekkee ne ab jullit la de, lépp loo xam ne daganut suñu ko def moom, ngir ne njiitu réew la, daa am ñu ko soxla, ndax daa bokk ci liñ ko sant taxawu nit ñi bañ tegu ci yoon. Kon lépp loo xam ne lu leer na ne daganut moom waru caa taxaw, da caa war a taxaw sax mu bañ a am. Waaye loolu mu wax nag lu mel ne stade, stade moom kenn mënut a wax ne saa buñ ko defee rek mooy Yàlla rek ko tax a jóg. Daa am ñu fay mooy Yàlla, am ñu fay def leneen lu baax. Kon nekkul loo xam ne lu bon rek ko tax a jóg. Ay barab la yoo xam ne ay fowukaay la, waaye mën nañ koo jëfandikoo ci lu fo. Te fo it nag duñu wax ne dafa araam ci noonu rek, day am lu muy àndal mbaa lu muy taxool mooy tax mu araam, waaye bu ci loolu amut fo du araam. Kon duñu wax rek ne stade araam na mutlaxan noonu, ndax bu fekkoon nag dañ ne lu bon dong dong lañ fi def, kenn du fi def leneen, su boobaa du dagan moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafay ñëw ci jàkk, nee na ngir julli fi fu ma ko tax a jóg, ndax bu ñëwee rek mën naa daal di julli bañ a def tahiyatul masjid. Waaw, tahiyatul masjid de dañoo bëgg ku dugg ci jàkka te fas fa yéenee toog, te waxtu wa di waxtu naafila dagan, bala ngaa toog nga julli ñaar rakka. Du ne nag jëmmi tahiyatul masjid lañ bëgg mu am, maanaam na fa julli am lañ bëgg dëgg-dëgg. Bu daje woo nag julli yor-yor, bu jullee ñaar rakka yor-yor mën naa yóbbaale tahiyatul masjid bi. Bu daje woo nag julli farata, fekk ñu taxawal julli farata ga, mën naa dugg ci farata te yéene wala ko ci, su booba day am yoolu tahiyatul masjid boobu ñu wax. Yi dañ daal barab néegub Yàlla nga dugg fa daal di toog, mu mel ne moom néegi ci des ñoo yem. Dañu bëgg nga xam ne fii béréb buy jaamu Yàlla la, boo agsee rek la ñuy njëkk def rek mooy nga jaamu fa Yàlla. Kon bu dajante jaamu Yàlla goo doon def, muy dawal koy def njëkk ngay julli tisbaar wala takkusaan wala julli yi nga xam ne am dawal yu ko jiitu, wala mu dajeeg waxtu yor-yor nga bëgg naafila yor-yor, wala mu dajeeg sax ñu julli farata, su boobaa boo ko ci yéenee da nga koy am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daal bu nekkee soxnaam day toog nee na ci saal ba beru ba ay 3 heures de matin, nee na mu door dem di tëri, ndax nee na kooku bu demee sàkku soxna, soxna si bañ, ndax dana ci am bàkkaar? Waaw, ak tooñ dee su ko fay ak tooñ.
Waa ji defee lu dul lu jaaduwul, loolu tooñ la, waaye loolu moom itam bu mu ko fay ak tooñ, na ko laabiire wala mu leeral ko li muy def jaaduwut. Waaye loolu nag du daganal moom itam mu di ko tere boppam ngir ne da koo tooñ, kon moom da koy tooñ, déedéet. Wallahu taala alam.